Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte janowaat ak yéen ci suñu ay daje. Aujourd'hui nañu am mbégte dina sekk entretien bu yaatu ak suñu doyen ci wàllu presse mi Mamadou Ibra Kane. Waaye itam, pour rappel, moom mooy leader Demain c'est maintenant. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ouvrage bu bees bi nga xamante ni xaatim na ko, muy livre am bu yees bi nga xamante ni mi ngi ko tuddee Troisième alternance au Sénégal, mon double regard. Def ci nag ay révélation yu am solo ci Macky Sall bi mu yoree réew mi, waxtaan yu nga xamante ni ñoom ñaar jot nañu ko sekk, également Amadou Ba ci jamono bi mu nekk premier ministre. Li nu mel yëpp def na ci ay révélation, waaye tamit def na révélation ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ca jano yi ñu doon jano ñoom ñaar ca seen i ay émission, waaye tamit ca mujjantelu jano bi nga xamante ni seenoon na ko ci ab hôtel de la place. Lépp mu wax ko ci livre bi, ñu nar cee dëkk ci nu mu gën a yaatoo ak yeneen révélation yi mu ci def ak gis-gisam également bi mu ci joxee ñeel ni Sonko ak Diomaye yore li nga xamante ni moom moo di réew mi. Tey également lu nu mel dinañ ci toftal les questions d'actualité ñeel également li nga xamante ni moo di tàqaliko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, congrès bu PASTEF, investiture Ousmane Sonko, la situation également à l'Assemblée nationale, saisine des députés de l'opposition du Conseil constitutionnel, décision également bi ñuy xaar ci Conseil constitutionnel bi. Lépp dina bokk ci sujet yi nar a waxtaanee tey ci bilépp jotaay. Am naa mbégte loolu jano ak yow, doyen Mamadou Ibra Kane. Maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Penda, di nuyu auditeurs yi, di yaakaar ni incha Allah waxtaan bi dina leen amal njëriñ.
Sénégal yaa ngi biti réew déjà, yàgg nga fa. Sénégalais yi bëgg nañ xam tamit lu la téye foofu.
Waaw, defe naa man maa gën a nàmm sénégalais yi. Sénégal moom suñu réew la ñun ñëpp. Bu ñu fàtte ni ñi nekk foofu, toog foofu, ak ñi nekk bitim réew, ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. Comme ni ma ko waxee ci benn waxtaan bi ma amoon, am na ay weer xëy na léegi, ak sa yenn naataangoo yi, maa ngi ca France, jël benn recul, mais ba tey maa ngi gën a intéressé wu ci li xew Sénégal. Ci distance boobu ma jël, comme ni nga ko waxee ca njëlbeenu émission bi, jot naa ci sax bind livre ma jagleel ko Sénégal ak waa Sénégal, ci ni ma gisee réew mi ni mu doxee diggante 2021 ba élection 2024, ak itam li ci topp. Loolu yëpp defe naa ci liggéey bi la. Defe naa, bon, voilà quoi, mais namm naa Sénégal. Sénégal moom suma Sénégal la, man tamit doomu Sénégal la.
Dara du ko dindi. Alors ni nga ko waxee léegi, donte ni nekk loo fi, mais yaa ngi suivre actualité bi de près, gis nga tamit li fi jot a am. Dinañ ci ñëw point par point, mais d'abord noo gi amee taxaw seetlu bu yaatu bi nga xamante ne am nga ko ci la situation actuelle du pays, ñi également ci wàllu koom bi. Le premier ministre Ousmane Sonko waxoon fii ñoom dëkk bi nga xamante ni quatrième sous-sol lañ ko fekk, lu ni mel yëpp ñu dégg ko fi. Mais aussi ci jamono bi xam nga ni tamit ci xibaar yi nga xamante ni barki démb ak démb yëpp xëtu yéenekaay yëpp fësee nañ ko, moo di progrès yi nga xamante ni état bu Sénégal def nañ ko, rawatina jël mi dénk wàllu finance. Ñu ne xiyoli xibaar Bloomberg daal di koy fësal, mu ñeel une partie de la dette bi nga xamante ni jot nañ ko éponger, donte ni sax yeggaguñu ci li nga xamante ni moom moo di échéance bi ñu waroon ko fay ba fii ak 2031 jàpp 2035. Finalement lu nu mel ñu ne épuré nañ ko. Jàpp nga ni lu nu mel dina contribuer ci suñu accord yi ñu fas yéene xaatim à l'avenir suñu diggante ak FMI, ndax dina ko yombal?
Waaw, laaj bi yaatu na, mais pour ma tënk ko rek, da nga bëgg ñu tàmbalee waxtaan wi ci maanaam réewu Sénégal fu mu toll tey, surtout ci wàllu koom-koom. Xam nga, soxna Penda, ndem si Yàlla président Kéba Mbaye moo waxoon ni 1981 bi président Abdou Diouf Di wuutu président Senghor ci bopp réew mi. Monsieur le président, les Sénégalais sont fatigués, maanaam Sénégalais yi sonn nañ. Barki démb ma gis ne bi njiitu réew mi tey demee di jébbal njaalam gannaaw bi Serigne Cheikh Saliou Mbacké wàcce liggéey. Maa ngi ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ca taas ñu ci barkeem. Moom njiitu réew mi, bu mu demee ci Serigne Mountakha, xalif général kullu murid, Serigne Mountakha def ko wax ne maanaam jamono ji metti na, jamono bi ñuy dund metti na lool ci Sénégal yi. Man jàpp naa ci fi ñu toll nii mat na 2 at ak xëy na 3 weer bi président Diomaye Faye toogee ci boppu réew mi, toftal ci wetam premier ministre ba woon, monsieur Ousmane Sonko, te fan yi rek la ko dindi. Man dama jàpp fu mu jàpp ne fu ñu tolloogum nii dañoo lajj ci wàllu koom-koom. Sénégalais yi, kenn mënul weddi ne tey que ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tara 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 tara. Dama dégg sax ñoom ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo yore nguur gi ñu wax lu mel noonu, que sénégalais yi sonn nañ. Sonn nañu parce que du question wax rek, mais mën nañ ko natt, coono bi mën nañ ko natt. Pend boo xoolee koom-koom bi, njëg yi tey, sénégalais yi pour ñu jënd loo xamante ni lu doy mën a jënd dundal njaboot gi dafa metti ci ñoom, parce que ni ñu koy waawee pouvoir d'achat, pouvoir d'achat bi dafa wàññeeku. Yow jigéen nga, xam nga ni tey boo demee marché nga laaj kilo yàpp ñaata lay jar, defe naa dinañ la wax diggante 4000 ba léeg-léeg jàpp sax 5000. Bu fekkente ni loolu amul, nga wax ma amul, n'est-ce pas? Loolu juste misaal la pour wane ni que tey koom-koom bi dafa bu taxawul itam dafa wàññeeku bu baax a baax. Wax nga ko, ñoom bu ñu toogee dañu ne dañu fekk réew mi. Waaw, xam nga loolu mën nañ leen accorder, teg nañ ko ci ndodd ñi fi nekkoon. Ñu ne dañu fekk réew mi ci quatrième sous-sol. Man de dama jàpp ni tey gi weesu nañu quatrième sous-sol. Est-ce que nekkuñu cinquième ba peut-être jàpp 10e sous-sol? Ndax méttiwaay bi kenn mënu koo weddi. Beneen misaal bi ma lay jox, te loolu ñun ñu jàppoon ni Sénégal romb nañ fa, mooy nga jël wàllu courant. Fan yi maanaam dagg-dagg courant yi mi ngi ñëwaat. Ñu ne ah, loolu dafa aju ci centrale bi nga xamante ni waa Turquie ñoom ñoo ko loué Sénégal ak yu mel noonu. Ba sax ñu ngi coow wàllu contrat bi, est-ce que leer na wala leerul. Mais li am mooy délestage yi ñu ngi ñëwaat, te loolu ma jàpp ni loolu dañ ko war a moytu, ndax courant moom daf lay lakk, surtout dafay lakk nguur boo xamante ni daf ko sàggane. Te ma jàpp ni nguur gi ñu taxawal, maanaam gouvernement bu bees bi, man de gis naa ci ñoo xamante ni am nañ ci expérience. C'est vrai, am na benn ministre bu bees bu ñëw, Abdourahmane Diouf, mooy toppatoo wàllu énergie ak pétrole. Waaye damay jël ñaar ñi nga xamante ni ñu ngi ci nguur gi, am nañu expérience ci wàllu maanaam énergie. Boubacar Camara, ministre de l'Enseignement supérieur, booy fàttaliku bi Karim Wade nekkee ministre de l'énergie ak yeneen département yuñ ko jox, ba Babacar Justin Ndiaye di wax ne moom mooy ministre du Ciel et de la Terre, moom mi Boubacar Camara tey jii ministre de l'Enseignement supérieur, moo nekkoon secrétaire général ministère boobu Karim Wade jiite woon.
Nga jël Mouhamadou Makhtar Cissé mi nekk ministre de l'Intérieur, bi président Macky Sall tooge def ko directeur de cabinet. Un moment Sénélec nekk ci jafe-jafe, courant bi ñu war ko régler, def ko jëlee palais yóbbu ko comme directeur général Sénélec. Mu indi benn plan bu ñuy wax Yeesal, war ko remplacer plan Tàkkal bi fi nekkoon. Kon man, pour man, bu fekkente ni nguur gu bees bi, maanaam gouvernement bu bees bi, bëgg na vraiment taxawu Sénégalais yi, ci gàttal, koom-koom bi war na ko xoolaat bu baax a baax a baax. Ndax jëlal waa BTP, loolu moo tax ma ne la bu fekkente ni dañu fekkoon réew mi ci quatrième sous-sol la ñu wax, tey gi moom ba léegi méttiwaay bi mi ngi fi. Boo jëlee secteur BTP, lan la ñu def bi ñu ñëwee? Dañu arrêté presque chantier yépp. Te dañ faral di wax ne quand le bâtiment va, tout va. Maanaam tabax bi du chantier de manière générale, bu doxee rek réew mi yëpp mooy dox, dafay suqali koom-koom bi yëpp. Waaye bu taxawee, léppay taxaw. Donc tey gi li Sénégalais yi soxla, Sénégal soxla ko, maanaam ñu reconnaître d'abord que politique bi ñu teg depuis bi ñu ñëwee ba léegi taxuñu ñu génne wuñu ci jafe-jafe yi. Nañu fexe ba relancer maanaam activité économique bi, secteur privé bi ñu jox ko wàllam, te ñu xoolaat itam taxe yu bari yi. Loolu yëpp dafa ñëw tegu ci jafe-jafe yi nga xamante ne amoon nañ ko déjà.
Teg nañ ci 1%.
Boo jëlee ci transfert d'argent, mobile money, tey gi taxe yiñ ci teg dafa nekk loo xamante ni lu metti la, ak yeneen ak yeneen. Nga jël même carburant bi, looy jënd rek tey, loo laal rek ci Sénégal nga bëgg koo jënd parce que danga koo soxla, am na benn taxe bi ñu ci teg bu wuuteeg li fi nekkoon déjà. Donc man, pour man, war nañu xoolaat. Premier ministre bu bees bi, dégg naa ko mu wax ni on ne va pas changer de cap, mais on va changer de méthode. Mën nañ ko comprendre ci waxin, mais man dama jàpp ni li ñu war a def mooy changer de cap dëggantaan, ndax bu ñu changé wul de cap, lii ñu commencé gis nii dafay gën a metti, te bu gënee metti, Sénégalais yi ñooy gën a sot.
Mais ndax quelque part tamit da nga jàpp ne ñoom bu ñu ñëwee, option bu ñu def mu bokk ci ni dañuy leb pour épurer li nga xamante ni moom moo di dette bi ñu fi fekk, da nga jàpp ne lu ni mel dafa gën a indi jafe-jafe ci wàllub koom bi?
Waaw, xam nga, bu ñu ñëwee dañu dawal ñoom lu ñuy wax jub, jubal, jubanti, maanaam lépp moo war a leer ci seen gis-gis, te mu am itam fiñ ko teg ci charte, maanaam li nga xamante ni moo tënk yorinu réew mi, rawatina ci wàllu koppar. Ñu jiital ko nekkat ñun am na benn enquête bi ñu def, Inspection générale des finances def ko, ne bor bi nga xamante ni moom lañ fi fekk, li ñu déclaré ak li am dafa wuute. Ñu fàttali itam déclaration boobu, biñ koy def mois de septembre 2024 la woon. Ñu war a dem ci élection législative anticipée au mois de novembre. Ñi bari jàpp ni li ko wundu déclaration boobu, politique def cee rax, maanaam bëgg a tiiñal ñi fi nekkoon te ñu nekk ci opposition bi, pour Sénégalais yi xam ne ñii jaratuñu wóolu. Kon buñ leen laajee ñu jox ñu majorité, dinañu jox majorité. Loolu analyse la, analyse la boo xamante ni munuñ ko écarter par rapport ak déclaration boobu ñu defoon. Mais ba tey déclaration bi def nañ ko ne dañu bëgg a leeral, mais dañu war a reconnaître que dette boobu, maanaam bor boobu, def ñu jural ay musiba, ndax bi ñu defee déclaration bi, suñu partenaires financiers yi ñi ci bëri dañu maanaam taxaw téye seen loxo, rawatina Fonds monétaire international bi nga xamante depuis bi Sénégal nekkee Sénégal dañuy am ak moom programme. Programme bi, un programme de développement économique et social boo xamante ni réew mi def ko soxla ci kaw mu doon, comment dire, mu yor ko, maanaam koom-koom bi ñu yore ko ci yorin bu sell. On a suspendu ce programme tey gi ba fu ñuy wax ni maanaam Fonds monétaire international dafa génnee loxoom maanaam ci wàllu woowu. Wax nañu ci ay fan yi di ñëw, ay fan yi di ñëw.
Nee en mai pour ñu jëm ci ab programme.
Waaw, foofu laa jëm. FMI fan yii di ñëw, defe naa ay le 15 juin bi dinañu ñëwaat foofu ak mission. Xam nga ñoom dañuy def aussi ay mission yoo xamante ni de manière régulière, même bu fekkente ni amuñu programme ak ñoom. Nguur gi bi mu ñëwee, seetlu nga ni am na ay mission yu bari ñëw nañu Sénégal. Léeg-léeg gouvernement Sénégal ci njiitalu ministère des Finances ak ministre de l'Économie ñooy dem fële ca Washington, États-Unis, pour mën a diis ak ñoom. Ala kulli al, tey gi bu ñu bëggee waxante dëgg, Sénégal soxla na am ak Fonds monétaire international programme boo xamante ni dinañu permettre ñaar. D'abord, bor bi ñu régler ko de manière définitive, ñu déggoo ak Fonds monétaire international mais aussi les autres bailleurs naka la ñuy la nañu war a fayee bor bi ci ay anam yoo xamante ni duñu gaañ itam, parce que dafa diis. Mois de juin bii nii bi ñu nekk nii ak mois de juillet bi ciy topp, Penda, Sénégal dina fay lu toll ci 1200 milliards de francs CFA, maanaam 1200 milliards yoo xamante ni état wu Sénégal war na ko fay ci ay bor. Wax nga ko sànq, anticiper nañu bor boo xamante ni peut-être fii ak 2031 defe naa lañ ko waroon a fay. Buñ ko boolee, presque toll na ci 58 milliards. Loolu yëpp mu bokk ci démarche boo xamante ni xëy na parce que dañuy dalal Fonds monétaire international pour wane ne état Sénégal am na bonne foi, am na volonté pour maanaam fay bor bi. Mais bor bi ni mu diisee ni, fokk ñu waxtaane ko ak Fonds monétaire international ak yeneen bailleurs yi pour mu bañ a diis, parce que dafa diis.
Dafa diis de.
Mais beneen intérêt bi nga xamante ni am na ci pour ñu amaat programme ak Fonds monétaire international, parce que boo amee programme ak Fonds monétaire international, dafa lay yombalal booy lebi itam à des taux d'intérêt yoo xamante ni du diis trop. Tey jii lu ñuy lebee ñun dafa diis, boole ci itam li ngay fay itam dafa diis. Donc déclaration boobu ñu defoon, bu fekkente ni idée bi, maanaam volonté bi mooy leeral mbir mi, dawal jub, jubal, jubanti, nañu reconnaître def ñu jural musiba. Te loolu defe naa nit booy doxal itam, il y a un moment boo demee ba sës ba nar a mbëkk mur bi, war ngaa mën quand même taxaw, parce que boo continuer, situation bi dafay gën a grave, te ñi ciy loru mooy, comme ni ma ko waxee, Sénégalais yi, parce que train de vie de l'État bi mi ngi continuer di nekk fi mu nekkoon wala sax li ko ëpp. Ay fonds politique nga xamante ni bon, ñi waxoon que bu ñu ñëwee dafa xaraam, il faut ñu supprimer ko, léegi reconnaître nañu sax ñoom ci seen bopp am nañu ay fonds politique, ba indi débat bon, war nañ ko contrôler nangam nangam, alors que débat bi mooy que ni ñun bu ñu ñëwee, fonds politique dañ koy dindi parce que dafa xaraam. Donc l'un dans l'autre, Penda, foog nguur gi Xoolaat doxalinam ci wàllu koom-koom, ndax ni mu doxalee depuis bi mu toogee ba léegi du loo xamante ni def ñuy jënnee ci ay jafe-jafe.
Mais ndax match bi le président def ci jiital loolu sax dinañu permettre nga duggaale ci composition gouvernement bi benn yoon ci ndax match bi le président def ci jiital Al Aminou Lo mu remplacer kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom la fa fekk ñu maintenir ko ci fu mu nekkoon, muy Cheikh Diba, ndax da nga jàpp ne lu ñu mel mun na porter ses fruits dëgg-dëgg ba ñu mun a génn ci zone d'inconfort bi ñu nekk ni ñeel wàllu économie?
Waaw Penda, laaj bi am na solo. Ci man, ci sama njàngat, njiitu réew mi ci boppam moom dafa reconnaître que koom-koom bi doxul depuis bu ñu toogee, ndax bu demee ba changer premier ministre, indi benn profil boo xamante ni par rapport ak ki fi nekkoon dafa wuute, defe naa c'est une façon de reconnaître quelque part li fi nekkoon dañ ko war a xoolaat. Mu indi Al Amin Lo. Al Amin Lo, ñu xam ne banquier la, ñëpp xam nañ ko, mu jiite woon BCEAO national, Agence nationale de la BCEAO, xam-xamam màcc ci wàllu koom-koom. Defe naa loolu mën na doon signal boo xamante ni dinañu gën a dooleel maanaam pexe yi pour mën a ut solution ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko. Te fàtte naa ko sax, boo à part njëg yi, nga jël xëy mi, ndaw ñi mënuñu ne que situation bi changé na. Même ANSD, ci statistique yi ñuy joxe lu yàggul, dañu ne ñàkk am liggéey dafa yokk. Ci gàttal, ndaw yi xëy ñu bay gont bay gont.
Dëgg la.
Ñu ñëwaat maintenant au-delà du premier ministre Al Amin Lo, ne nga dañu dooleel nekkoon ministre des finances, maanaam Cheikh Diba.
Cheikh Diba.
Man je pense que décision bi nga xamante ni ñi bëri rafetlu nañ ko, te man bokk naa ci, mooy gannaaw bi ñu saytoo gis ne le fait que ñu jël ministre de l'économie def ko benn département ministériel d'un côté, jël ministère des finances et du budget def ko département ministériel de l'autre. Xam nga ñaar yi la ñu ñoo bokkoon, après lañ ko séparé. Defe naa loolu dafa mel ni rek ni ñu dindee woon poste de premier ministre ba gis ni peut-être dafa jur ay jafe-jafe, en tout cas plus de problèmes que nga am le poste de premier ministre. Defe naa tey gi l'analyse qui a été faite mooy indiwaat d'abord le grand département économie, finance ak plan. Bon, ñu jox ko Cheikh Diba. J'espère simplement que moom mi nga xamante ni jox nañ ko département bi dina ko dawal comme ni mu waree, dina gën a baral liggéey bi, en tout cas plus que li fi, enfin li ñu commencé gum dawal te ñu gis ne vraiment doxul comme ni mu waroon doxe, parce que effectivement mën nañu xel mën na jàpp ne ñu war a boolewaat économie, maanaam koom-koom, ak finance, maanaam koppar, parce que Penda, defe naa koom-koom ak koppar ñoo war a ànd. Koom-koom bi, ci misaal, nga ne yow mbay mi, li ngay bay, li muy jur, suuf si li muy jur, fokk nga dajale ko, nga nit ñi mën cee dund, ba nga mën cee jaay. Donc loolu mooy yaa ngi def koom-koom. Waaye booy def koom-koom, soxla nga koppar, soxla nga xaalis. Xaalis bi itam, boo ko amee, daf lay permettre nga ba créer, comment dirais-je, nga fay salaire yi, daf lay permettre nga doxal maanaam tous les services de l'État. Nit ñi war a faju, il faut ñu am nu ñuy fajoo. École yi war a dox, il faut école yi dox. Waaye warul rek yem ci dépense de fonctionnement. Koppar bi Dafa war a nekk koppar bu takku bu lay permettre aussi nga investir sur la base de moyens yi ngay dégager, mais investir aussi ci leb, parce que xam nga leb du loolu mooy problème bi. Bu fekkente ni da ngay leb pour def développement, da ngay leb pour def investissement, loolu xel mën na koo nangu. Te du Sénégal rek moo koy def. Defe naa réew boo gis, ba ci États-Unis wala Chine wala beneen réew, li koy doxal mooy parce que koppar yi nga yore doyul, foog nga dem jéggaani ji koppar, maanaam nga dem lebi. Loolu moo lay permettre nga defay investissement yuy changer dundinu nit ñi, duy indi développement. Loolu defe naa yoon boobu la ñu war a jaar, te loolu soxlawuloo sax di def HEC wala ban université bu kawe wala Yale wala Harvard pour xam ne koom-koom moom, li koy doxal mooy nga jiital li ma lim ni pour koom-koom bi mën a taxaw. Donc maa ngi rafetlu effectivement que ñu indiwaat ministère de l'Économie, des Finances et du Plan, mu nekk un grand ministère.
Donte ni sax léegi moom am na ay ministres auprès des ministres, te lu ñu mel moom ñenn ñi comprendre ruñ ko, parce que si sous Macky Sall lañ ko defoon, mu juróon fi ay coow, te gis nañ sous Diomaye également lu ñu mel dekki laa nañ ko ci gouvernement bu yees bi. Mais ndax aussi xaaroon nga dellu sim ñu mel ni Mouhamadou Makhtar Cissé ci gouvernement bi, rawatina gouvernement bi nga xamante ni dirigé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu uutu ki nga xamante ni moom moo di maître Bamba Cissé ci wàllub intérieur, justice tamit bi nga xamante ni moom lañ dénk maître Moussa Sarr, donte ni Ousmane Sonko nee na maître Moussa Sarr dalul xelam?
Waaw, au delà ñi nga lim ñi sax, am na ñeneen ñoo xamante ni vraiment man xam naa leen. Léeg-léeg xëy na dinaa am jafe-jafe pour sax critiquer gouvernement bi, mais du tere waxin la, du tere maanaam sama kàddu moom dama koy yëkkati. Saa yu ma gisee lu baax dinaa ko wax, bu ma gisee safaan ba itam dinaa ko wax. Tudd nga Mouhamadou Makhtar Cissé, tudd nga Moussa Sarr, ñi nga xamante ni ñi ma yàgg suivre la. Ah, li ma jàpp de mooy que ni man dama leen di jox préjugé favorable. Mouhamadou Makhtar Cissé, ministère intérieur, dafa dellu si parce que moo mujj nekk ministre de l'Intérieur bu président Macky Sall. Donc département biñ ko jox lu mu xam la, te dafa am aussi côté alkaati. Ah, Mouhamadou Makhtar Cissé, bon, nekk na directeur général de la douane, des douanes ou de la douane, nekk na itam ministre de l'Énergie et du Pétrole. Sànq wax naa ko, jiite na Sénélec. Donc ku am expérience la. Kazalika naka noonu Moussa Sarr, c'est vrai que guleet mu nekk ci gouvernement, mais ñu bëri xam nañ ne taxawaayam ci liggéeyam, maanaam nekk avocat, te vraiment koo xamante ni dafa yàgg jooytu que justice bi war nañu fexe ba mu gën a taxaw, gën a baral liggéey bi ci côté boobu. Ci wàllu koom-koom, man mën naa aussi citer quelqu'un comme Cheikh Oumar Ba, nga xamante ni aussi jot naa xam ni mu doon liggéeyee vraiment, surtout xam-xam bi mu am ci wàllu maanaam mbay. Loolu mën naa ko seede.
Yankhoba Diémé également.
Naa ni sax la loi agro sylvo pastoral, maanaam projet de loi bi adopté nañ ko avant sax muy nekk ministre. Yàgg naa gis muy gëstu ci loolu. Donc ku maîtriser maanaam département bi ñu ko jox la, surtout ci wàllu lu ñuy woowee le foncier rural. Foofu dama fay insister pen dafa am benn dimension boo xamante ni tey Sénégal war nañ ko intégrer.
Muy ban?
Mooy li may woowee arbitrage entre foncier urbain ak foncier rural, autrement dit bi nga suuf bi nga xamante ni dañ ko jegleel mbay wala càmm. Xam nga dañuy soxla suuf pour loolu. Bu dee mbay la, dañ koy soxla, bu dee càmm itam dañ koy soxla. Boo demee ci ay ci gox yi, maanaam ci biir réew mi, xam nga gox yi ñu ngi màgg. Boo jëlee benn village, xaw ma ban village nga jógee penn.
Dagana.
N'importe quel village du Sénégal.
Département de Dagana laa jógee.
Waaw, nga jël benn genre, par exemple Gaaya, wala en tout cas benn village bu nekk département Dagana. Te xam nga Dagana moom, voilà, mbay moom fa la fekk baax. Boo demee ca Fuuta bi ma juddoo itam, mbay fa la fekk baax. Nga dem Casamance, Tambacounda ba Sine Saloum, fépp foo dem, ba Njàmbur, Kajoor, noonu la, n'est-ce pas? Sénégal ba mu daj noonu la. Boo jëlee donc benn village, di nga gis ne village bi mi ngi màgg. Xam nga bu village bi buy màgg, nit ñi dañuy soxla suuf, mooy sanc bees, parce que kër yi nekkoon dafay dem ba xat. Puisque population bi dafay yokku, fokk ñu am espace bi nga xamante ni suuf pour ñu mën faa dëkk. Ci suuf bi ñuy jël pour mën faa dëkk, léeg-léeg dafay laal suuf bi nga xamante ni dañ ko musoon jagleel maanaam mbay. Xam nga loolu donc c'est une problématique boo xamante ni buy laaj arbitrage. Nit ñi soxla nañu suuf pour mën cee dëkk, waaye soxla nañu suuf itam pour mën cee bay wala mën cee def seen comment, élevage. Loolu donc il faut que état bi bàyyi ci xel, sinon dinañu jël suuf bi nga xamante ni vraiment suuf su baax la, ñu waroon ko jëfandikoo pour mbay, nit ñi di ci dëkk. Dafa am, dina am lu mu wàññi ci mbay mi, n'est-ce pas?
Oui.
En termes de surface cultivable, en termes de production et de productivité. Mais au-delà de ça, dafay jur ay conflits. Ñi nga xamante ni suuf bi ñu amoon dañ ci doon bay, ñu ñëw ne ah, suuf soosu soxla nañ ko, dañ koy nangu def fa ay projet immobilier.
D'ailleurs sax ci sa livre bi yaa ngi Fàttali problème mu suufu Ndingler bi ci sa livre.
Nga loolu c'est une dimension. Man Vraiment ministre de l'agri, voilà, dama koy wax sax ci livre bi. Ministre de l'agriculture bi comme le gouvernement de manière générale, ñu gën a bàyyi xel ci vraiment ci lu mel noonu. Mais comme j'ai dit encore une fois, bu fekkente ni dañu ñëw aussi pour topp ci doxalin bi fi nekkoon, te wone na ni yoon boobu, du ma ne lépp moo bon, kooku amul sens, parce que du ma nihiliste, mais yoon bi am na lu baree bare liñ ci war a xoolaat bu fekkente ni dañu bëgg a vraiment yëkkatiwaat koom-koom bi, surtout secteur privé bi maanaam, parce que de toute façon réew lu koy développer, c'est xëy na état bi daf ci dugal loxo, mais bu fekkente ni secteur privé bi dooleeluñ ko, maa ngi gis sax ay patron yi nga xamante ni ñoo jiite les organisations patronales di wax ni vraiment li ñu soxla tey mooy ñu xoolaat koom-koom bi, ñu xoolaat surtout suñu secteur privé pour mu mën a dugal loxoom, gën a dugal loxoom maanaam ci koom-koom bi, surtout nag ci wàllu maanaam xëy mi, surtout pour ndaw.
Alors léegi léegi maa ngi lay fàttali ku mel ni profil ku mel ni Yankhoba Diémé bi nga xamante ni moom moo remplacé le général Birame Diop ci njiital armée. Général Diop nag, fu mu ne nii réewum Sénégal ak le président Bassirou Diomaye Faye porté sa candidature foofee ca CEDEAO. Mais ak lu ci munti am, moom profilam ni mu desee ci gouvernement bi déjà, ndax lu ni mel yow loolu xaaral nga ko? Mais également li ñu ko dénk mu ñeel li nga xamante ni moom moo di armée, mu nekk tamit ministère bu ama am solo, ndax lu ni mel xaaral nga ko? Donte ni nag moom tey xaw na tontu tuuti ñenn ñi nga xam ne njëkkati yenn kàddu yi jëmale ko ci moom, ndax nee na moom li mu jàng te jàngee ko également ci parti bii di Pastef mooy la patrie avant le parti. Donc jàpp na ni tey jii bu ko réewam soxlaa, dafa war a toog jariñ réewam. Wax na tamit ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni tamit moom wax na sax ba indi ay seede ni moom moo ko fekkee na ba ñuy denc ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor.
Waaw, comme niñ koy waxee, c'est une cuisine interne au Pastef. Du ma dugg ci seeni problème. Li nga xamante ni soxal na ma, te loolu xel mën na koo nangu, ku ci nekk ci ñun am na foo bokk, moo xam parti politique la wala beneen xeetu kuréel la. Bu fekkente ni fi nga bokk nga jiital, loolu mën na indi ay jafe-jafe par rapport ak liñ la soxla ci taxawaay jëmale ko sa réew.
Defe naa Sénégal la ñu war a jiital ci lépp, ndax Sénégal moo ñu féete kaw. Sénégal bu soxlaa ay doomam, muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw, nga bokk ci parti wala bañ a bokk ci parti, moom nga war a jiital. Donc li nga xamante ni ministre bi wax na ko, xel mën na ko nangu. Li ci des nag mooy seen diggante, seen biir parti, du ma ci dugg. Mais li ma xam rek mooy, Penda, du guléet lu mel ni am, maanaam ki bokk ci benn parti léeg-léeg dem ba wuute gis-gis ak keneen ki mu bokkal parti, muy sa njiit wala keneen. Ku ci nekk nga jël sa responsabilité. Man defe naa à la fin de la journée, Sénégalais yi ñooy atte, et puis voilà.
Mais ndax xaaroon nga tamit Ousmane Sonko ak Diomaye tàkkalikoo ba noppi, ñu seen ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi biir Pastef ñu resté dans le gouvernement, parce que Ousmane Sonko se veut clair: képp ku toog tey ji ci gouvernement bi, sa coobare bopp nga fa toogee, toogaloo fa parti bi?
Waaw, man sama gis-gis mooy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre ba woon Ousmane Sonko dañoo laaj d'abord ci seen ànd. Ñoom ñoo waxoon Sénégalais yi boo jëlee kenn ki, daanaka jël nga keneen ki, maanaam Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye. Bu ñu dawalee 2 at, ci biir 2 at yi sax ñu gis mu am léeg-léeg réero. Du question sax réero gis-gis, parce que réero gis-gis moom diggante baay ak doom sax dafay am, diggante ñu bokk ndey ak baay dafay am, diggante jëkkër ak jabar dafay am, mais réero ba mu jur blocage ci réew mi, loolu bokk na ci li tardel Sénégal, en tout cas ci 2 at yi nga xamante ni dund nañ ko diggante bi ñu toogee ci nguur gi ak tey. Parce que bu ñu fàtte ni itam Sénégal nekkul moom kese moo nekk ci àddina bi, parce que àddina bi tey, loo mënti def ci wàllu en tout cas yorinu réew, xamal ni ñeneen ñi ñu ngi koy xool, ñu ngi koy seetaan, ñu ngi koy déglu, ñu ngi xool ndax lii dal na xel wala dalul xel. Man jàpp naa ni ñu bëri dañu téye seen loxo, muy les investissements directs étrangers, comme niñ koy waxee, les partenaires techniques et financiers, sànq tudd naa fi FMI, ak les partenaires bilatéraux. Dañuy taxaw bu fekkente ni tous les jours dañuy dégg ne ah, diw ak diw kat dañu jàppoon ne benn lañu, mais déggoowuñu, kii bu waxee lii, keneen kii wax safaan wa. Man je pense que duo boobu d'abord moom ci boppam dafa war a reconnaître que lajj nañ. Te defe naa tey ñoom ñaar koo ci laaj du weddi ni échoué nañu, en tout cas pour nekk toujours di continuer di nekk ci bopp réew mi, di doxal comme niñ ko promettre woon Sénégal yi.
Mais dama la lire
Ça dommage, du question man dama leen ñaanal loolu, parce que ñaar ñi ànd, bon voilà, man amul lu ma ci gêné. Mais bu ñu gisee nag ànd bi dafay dem ba jural ay coono askan wi, li gën mooy ku nekk ngeen tàkkaliku, ku nekk jaar sa yoon. Mais ñu xam ne au-delà des personnes, Sénégal moo war a des, Sénégal moo war a jiitu.
Alors dama lire tamit ci concernant Sonko et Diomaye ci sa livre bu yees bi, nga wax ci benn séquence, nga ni « Ce que je pense de Sonko et Diomaye, l'heure du duel ». Foofu nga wax ci diggante Sonko ak Diomaye ba sax fàttali li nga xamante ni moo di slogan bi ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nga ni tamit bu ñu dégloo kii di Ousmane Sonko, yàgg na wax ni moom mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye ci lu nu mel, nga ni yow am nga gëm-gëm, am nga confiance ci li nga xamante ni moom moo di dëgërlaayu suñu ay institutions pour que la République continue de rester debout. Ba sax si nga fàtte benn séquence bi nga xamante ni gisoon nañ ko, journal Yoor Yoor bindoon ko, titré woon ko « Tournée sous-régionale, accueil du premier ministre du Congo et visite annoncée en Chine, Sonko à la grande offensive diplomatique, tournée économique, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, hôte de la région du Nord ». Lu ni mel, journal Yoor Yoor bindoon ko le 12 juin 2025. Nga ni c'est une preuve manifeste de l'amalgame au sommet de l'État. Mu mel ni kon yow bi ngay xaatim lu ni mel sax ci sa livre bi, sóoroon nga ni peut-être fa ñu jëm tàqali ko dina am.
Waaw, xam nga, loolu Yàlla moo tax ma wax ko, Yàlla moo tax ma bind ko. Xam nga, bind moom du réer, dafay des. Li muy wane ne rek ñi gisoon naa ko, parce que boo xoolee, l'ordre est inversé, parce que bu ñu waxee premier ministre moo nekk ci offensive diplomatique, président de la République di toppatoo question domestique, ça veut dire que l'ordre est inversé, n'est-ce pas, Penda?
Oui.
Ci yoon, comme niñ koy waxee, président de la République, diplomatie, c'est son domaine réservé. C'est le cas aussi des questions de défense nationale. Premier ministre mooy faral di toppatoo question domestique, maanaam question yi, problème yi nga xamante ni ñoom la nit ñi jànkonteel ci biir réew mi. Bu fekkente ni premier ministre mooy tukki, président war a garder la maison entre guillemets, loolu tout dafay indi ay jafe-jafe. Loolu exemple la bi nga xamante ni mën nañ ko jox ci jafe-jafe yi amoon diggante le président de la République ak premier ministre am bi fi nekkoon. Ça ne veut pas dire que premier ministre du tukki, mais boo seetloo li ci ëpp, premier ministre, en tout cas pour le cas du Sénégal, boo interroger li jàll, parce que n'oublions pas que quelle que soit volonté rupture bi nga bëgg indi, dafa am ce qu'on appelle les usages de la République. Premier ministre bu tukkee sax, li ci ëpp li muy gën a focus mooy ay questions yoo xamante ni c'est des questions économiques. Du laal ci questions yi nga xamante ni yu am ay enjeux géopolitiques, enjeux diplomatiques, ba nag di dem di jël ay positions yi nga xamante ni en principe président de la République moom moo ko war a jël, moom moo ko war a wax pour ñu topp ci, parce que dañuy xam ne loolu mooy la position diplomatique du Sénégal. Et le président de la République dafay appuyer wu sur son ministre des affaires étrangères. Mais bu premier ministre bi bëggee di jouer rôle boobu rek, en tout cas de façon persistante et massive, maanaam ak doole, dafay indi benn déséquilibre, te bu yàggee dafay indi réero diggante président de la République bi ak premier ministre.
Pourtant Sonko moom jàppoon na ni nee na nëbbul jant bi président Diomaye. Keroog bi ñu ko wàccee, lu nu mel la njëkk xamle.
Waaw, xam nga, man du ma nekk nag à la place du président Diomaye, du sama rôle, parce que li may def rek mooy d'abord dama nekk ci langue politique bi, ñaareel bi nekk itam dama yàgg di seetlu, di def taxaw seetlu, maanaam ci Sénégal ni mu doxee. Donc ci sama analyse, man sama analyse laay def par rapport ak fait yi nga xamante ni maa ngi koy xool, te fait yooyu may xool, du man rek maa koy xool, yow yaa ngi koy xool, keneen mi ngi koy xool, te ñu ngi koy dund. Donc man ci li ma gis te ma bind ko effectivement ci livre bi, ni ñu doon doxalee seen diggante ñoom ñaar warul woon mën a continuer lu yàgg, parce que bu yàggee, soit ki nga xamante ni dafa jàpp ne yaa ngi dugg ci domaine am, dina mel ni kuy fippu. Yow bi nga xamante ni aussi da nga jàpp ni ci sa dëgg nga nekk, war ngaa mën a wax sa xalaat, boo ci persister dafay indi benn clash, te clash boobu, comme ni ma ko waxee, moom la ñuy dund tey, ndax premier ministre bi fi nekkoon dindi nañ ko ba ñu nommé beneen premier ministre, parce que loolu aussi wax naa ko. J'ai dit bu amee benn rapport de force, maanaam bras de fer diggante président ak premier ministre, te loolu dama koy wax, waxaat ko, du point de vue institutionnel, waxuma du point de vue politique. Xëy na du point de vue politique dinañ ci ñëw, mais du point de vue institutionnel, premier ministre bi mooy ñàkk devant le président de la République.
Mais du
Te loolu moo am, parce que président moo am le pouvoir du décret, mën na la nommer tey, mu dindi la suba, dem jël keneen teg ko sa place.
Mais du point de vue politique, ndax xaaral nga Ousmane Sonko juste après génnam mu dellu ci Assemblée nationale, assemblée bi sax maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti, mais ndax xaaroon nga tamit après Dellu seen assemblée, mu ñu amal fi ab congrès, ñoom Pastef, ba ñu investir Ousmane Sonko, investir ko di waajal li nga xamante ni moo di 2029 bi.
Kan yaa ngi may dugal nag ci débat de personne. Man j'estime que Sénégal loolu bokk na ci li ñu sonal tey, dañuy personnifier débat bi, te débat bi dafa war a dem au-delà. Tey gii Sénégal yi li leen soxal mooy d'abord bilan bi ki fi nekkoon premier ministre ci ndogalu président de la République, seen nguur, nguuru Pastef, ndax am nañu bilan bu baax, un bilan à mi-parcours bu baax wala bu baaxul. Man sama gis-gis du bilan boo xamante ni buy tax ñuy wax. Foofu la ñu waroon a gën a sukkandiku. 2 ans de primature wala 2 ans de présidence, lan mooy bilan bi?
Mais xam nga bilan bi dafay duggaale ba tey ci investiture bi.
Nekk maire.
Parce que ci diggante congrès bi ak investiture bi, moom wax na ci bilan am.
Wala nga nekk maire ci benn gox, war nañ la laaj sa bilan bi nga nekkee maire lan la. Mais ñun dañuy sauter étape boobu, nekk ci débat de personne. Maintenant, pour ñëw ci ki nga xamante ni ki fi nekkoon premier ministre, mu migré dem Assemblée nationale, nekk ca bopp ba. Man dama gis ne Pastef, rupture bu ñu doon woote, wax dëgg Yàlla, ni ñuy doxalee daanaka safaan wi. Man doxalin bi dama koy ñaaw, ndax tey la ajjuma ñu ne yow yaay premier ministre, dindi nañ la, alarba bi ci topp wala talaata bi ci topp yaa ngi taxaw nekk ci bopp président de l'Assemblée nationale. Ci 4 fan tu passes du poste de premier ministre au poste de président de l'Assemblée nationale, ci ay anam yi nga xamante ni aussi, nañu waxante dëgg, démission président Assemblée nationale bi, soit nga démissionné ci sa coobaru bopp, wala boo démissionné wul, ñun ñoo am majorité, ñu dindi la. Est-ce que noonu la ñu war a téye suñu réew, surtout suñu institution? Ñi doon woote jub, jubal, jubanti, yorin bu sell, bu fekkente ni loolu la ñuy def, finalement il y a de quoi désespérer. Mais heureusement am na ñoo xamante ni ñu ngi dund ci yeneen anam ci nan la ñu war a doxalee suñu institution. Donc pour man, la manière de faire, waxuma sax ci au plan juridique, parce que au plan juridique bi du ma ci xuus lu bari. Xam nga lu tax du ma ci xuus lu bari? Sama avis rek laa ci mën a joxe, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Mais ala kulli al, puisque nee nañu Conseil constitutionnel dina ci yëy yàbbi, parce que opposition saisir na ko, dinañu létt mbaa mu firiñu. Man doxalin bi laay ñaawlu. Beneen ponk bi nga xamante ni am na solo pour man, président de l'Assemblée nationale, ce n'est pas le président de la majorité parlementaire. Président Assemblée nationale, président ñëpp la, muy député yu bokk ci sa parti, député yu bokkul ci sa parti, maanaam kujje politique bi, ñoom ñëpp la boot. Nga tëddee njaaxaanaay, donte da nga bokk ci parti. Li tax ma insister pen, parce que bu ma déggee ni ki nekk ci bopp tey Assemblée nationale bi, partem tànn na ko, def ko mbërëm pour élection présidentielle 2029, man à la limite, au-delà même de débat est-ce que waroon na nekk président Assemblée nationale, ndax jaar na wala jaarul yoon, man j'interpelle le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, jusqu'à preuve du contraire, na démissionner dès l'instant qu'il est candidat à l'élection présidentielle. Parce que lu tax ma wax, munoo nekk ak presque 3 ans de l'élection présidentielle, nga ne réew mi jox leen ma ko, ñu jox leen ko ci diiru 2 at, xamatuñu ndax yéen opposition ngeen bokk wala ci pouvoir ngeen bokk.
Ñoom de cohabitation douce la ñu wax.
À 3 ans de l'élection présidentielle, ngeen taxaw ne encore candidat lañu. Mais dans ce cas, man dama ragal que institution législative, maanaam l'institution parlementaire, finalement nekk en otage de benn ambition présidentielle boo xamante ni déclaré nañ ko déjà. Bu lu tax ma wax ko, bu tey président Bassirou Diomaye Faye taxawoon tey gi, alors que amagul sax moitié mandat biñ ko jox, maanaam 5 ans, mu taxaw ne samp naa sama ndënd, candidat la à l'élection présidentielle, damay tenir le même discours, parce que dama jàpp ni heure boobu, heure bi jotagul, surtout ci nga xamante ni yow la ñu jox nguur gi pour nga dawal, pour nga faj soxla yi. Man, pour man, débat bi, bu ñu bëggee jox ko solo, foofu lañ ko war a natte: ndax Sénégalais yi seen dund changé na? Ndax institution bi nekkuñu di ko foowee? Ndax Sénégalais yi dinañu ñu ngi gis seen bopp ci nu ñuy doxalee réew?
Mais nag moom rôle
Loolu moo gën a am solo que les questions de personne.
Rôle njiital assemblée bi nag, il a rassuré quand même les Sénégalais ci lu ñu mel. Nee na fas yéenewul bloqué dara lu nga xamante ni njariñal askan bi la foofee mu nekk ci Assemblée nationale. Mais parlant tamit de la saisine du Conseil constitutionnel, dafa am wax tamit bu ci Madiambal Diagne wax ni dafa am daje bu am démb ci diggante vendredi, ci diggante Ousmane Sonko ak kenn ci juge yu fay siège di Cheikh Ndiaye. Lu nu mel nag, ñenn ci société civile bi jàpp ni tamit lu nu mel bu dee am na, ko mel ni Babacar Ba, Forum du Justiciable, jàpp na ni kon ce juge là waru siéger ci décision bi nga xamante ni CC war na ko rendre ñeel siège Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yow, ban lecture nga ci am?
Waaw, xam nga, xibaar moom bu génnee, li nga mën a def rek mooy jàpp ni lu am la, surtout dafa jóge ci ki nga xamante ni nit ñëpp mën nañu seede ni Madiambal Diagne ku am ay source la, ki nga xamante ni souvent bu joxee xibaar dafay nekk xibaar bu wér la. Donc mën nañu jàpp ne jusqu'à preuve du contraire ci li Madiambal Diagne wax moom moo am. Bu fekkente ni amul, ñaar ñi nga xamante ni nee na ñoo seq ndaje boobu, maanaam le juge du Conseil constitutionnel Cheikh Ndiaye ak njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, bu fekkente ni amul, ku ci nekk si ñoom mën nga wax ni amul. Après, bon, voilà, ku nekk tu te feras ta religion. Maintenant, au-delà de la question ndax toog nañu wala tooguñu, ndaje mi lan moo ko waral ak yu mel noonu, puisque man awma ci élément, mënuma cee sori. Dafa nekk nag ci contexte boo xamante ni ñu ngi xaar Conseil constitutionnel, gannaaw buñ ko jëbbale këyit, maanaam proposition parlementaire bi, pour mu wax ndax palum ak dellu si sax, balaa li ko jur sax, avant palum bi, dellu si monsieur Ousmane Sonko ci siège u député ak palum monsieur Ousmane Sonko en tant que président de l'Assemblée nationale jaar na yoon wala jaarul yoon. Effectivement, bu ñu ne ndaje boobu am na diggante juge constitutionnel ak une des parties, effectivement dina ëlëm xel yi, pardon. Juge Cheikh Ndiaye, bu fekkente ni ndaje boobu effectivement am na, man je pense que aussi moom ci boppam, juge bi, il faut lui faire confiance. Man je pense que kilifa la, xam na lan mooy responsabilité am. Mais ci li ma seetlu benn, su ma juumul, gis naa ay décision Conseil constitutionnel yu mujj yi, Cheikh Ndiaye siège wul.
Ah ouais.
Lan moo ko waral, xawma ko, parce que n'oublions pas que Conseil constitutionnel bu ñuy réunir pour di war a jël décision, ils ne sont pas obligés ñoom ñëpp ñu teew. Dafa am quorum boo xamante ni buñ ko amee mën nañu délibérer. 7 lañu.
Bu fekkente ni quorum bi atteindre nañ ko, quatre wala cinq, il faudra être peut-être xoolaat affaire bi pour gën a précis, mais en tout cas le quorum, comme ni ñu koy waxee, ñun ñëpp xam nañu luy quorum. Buñ ko atteindre, même bu ñu matul sept yi ñu doon, mën nañu délibérer, te bu ñu délibérer dafay nekk décision boo xamante ni bu jaar yoon. Est-ce que maintenant Cheikh Ndiaye, ci li ñu wax, ndaje boobu am na, est-ce que dina siéger wala du siéger, loolu xaw ma si dara, mais position société civile bi nga wax aussi mën nañ koo comprendre.
D'accord. Bu ñuy wax tamit ci Sonko ak Diomaye, di wax ba tey ci bilan, parce que jàpp naa ne li ñuy wax ni yëpp day dugg ci li nga xamante ni moom moo di bilan bi. Ci livre bi dafa am ci page bi ngay wax ci li nga xalaat ci diggante Sonko ak Diomaye, da nga ci def tamit ay révélation. Déjà leeral nga ni amuloo dara contre ñoom ñaar, leeral nga ni muy Sonko di Diomaye amul dara loo leen jàppal et que amul dara lu bon loo leen yéene. Waaye tamit ñëwaat nga ci sa xamante ak Ousmane Sonko, nee nga ci dans le cadre professionnel ngeen xamante woon, mu jot a ñëw également ci sa émission bu siiw ba nga doon def, Jury du dimanche. Nga ni waaye ginnaaw loolu.
Grand jury.
Grand jury, voilà. Nga ni waaye ginnaaw loolu après jafe woon na ci yow pour nga am ko ci ab émission. Waaye nee nga ci livre bi ba tey xamuloo ndax ñàkk ñàkk jotam la woon wala xëy na planning am moo ko mayuloon, waaye jéem nga à maintes reprises pour di ko dalalaat ci sa émission boobu pour ngeen waxtaanee ci njëriñal askan bi. Wax nga tamit ci sa diggante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nga ni bi nga waxee ci li nga xamante ni moom moo di coowal Ndingler bi, moom Diomaye ci yooyu la jamono tontu woon na la ci plateforme bi di Jotna TV bi nga xamante ni fa la doon defee yenn ci ay chronique. Après, par la suite sax jotoon na ñëw ci benn émission bu amoon E-Media ba tey ngir gën a mun a indi ay leeral ci li mu jàpp ni wax nga ko ci boobule mbir te dëppoowul ak li am. Donte ni nag nee nga par la suite, tey fi ñu toll en 2026, gis nañu ni ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ngom renoncé na à ces terres ci fi ñu toll nii ci atum 2026. Mais dafa am révélation boo ci def bu nga xamante ni sénégalais yi liiragul livre bi, te ma leen di inciter à ce que ñu dem jënd ko, lire ko, parce que livre bi am na solo. Mooy révélation boo def ci diggante Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, di le maire de Agnam. Da nga ni yow da nga mosoon dem di amal sa sport foofee ca King Fahd Palace. Nga ni ci lu ni mel si nga séenee Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm. Ci jamono jooju tension yi am seen diggante amul woon, ñu daje woon foofu ba sax génn dem ci parking ba pour jëli gi seen oto. Kon mu mel ni révélation boobu nga def dafay dëggal ni à un moment donné kii di Ousmane Sonko ak Farba amoon nañu ay rapport yu rafet, te yow nga gis ko muy loo xamante ni gis nga ko jaxarang say bët may la ko fii ci King Fahd Palace.
Waaw, loolu de man maa ko gisal sama bopp. Li tax ma joxe détail boobu, c'est pour dire simplement que diggante ñaari maanaam kàngam yooyu, ñaari responsable politique yooyu, dañu doon ànd. En tout cas man ma gis ci benn jour, une heure précise, ñoom ñaar ñu ànd nekk ci jàmm. Gannaaw loolu gis nañu développement yi nga xamante ni lu yàggul ba kenn ci ñaari kàngam yi taxaw ne diw moom c'est la dernière fois muy bokk ci élection. Quelque temps après ñu téye keneen ki, tëj ko ci ndëbbëku jant bi, ba tey jii yoon teggi na ko loxo. Donc c'est pour dire simplement, comme ni nga ko waxee, relation bi xëy na après la yàqu, mais souvent c'est Penda, loolu mooy maanaam vie politique au Sénégal. Da ngay gis à un moment donné ñaari responsable politique comme mburoog soow, comme ni ko kenn kii di waxe, ñu jékki-jékki ñu réeroo ba mu indi ay jafe-jafe, ba sax léeg-léeg mu yëngal réew mi ba indi fitna. Loolu aussi dafa war a yee nit ñi, dafa war a yee nit ñi, parce que dafa mel ni politiciens yi, en tout cas ñenn ñi, xëy na du ñëpp ñoo mel noonu, bu ñu nekkee ci jàmm, seen diggante nekk diggante bu ratax, diggante bu rafet, ñuy kaf di ree, ñëpp ñëpp nekk ci jàmm. Bu ñu réeroo, réew mi yëpp mooy yëngatu.
Léeg-léeg nga gis nit ñi gaañu ci, nit ñi faatu ci, nit ñi seen alal yàqu ci. Loolu yëpp dafa war a donc yee nit ñi, rawatina, sans être un donneur de leçon, rawatina ndaw ñi. Dañu war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax ni ñuy engagé woo ci dans certaines situations, parce que léeg-léeg dañ leen di nax, dañ leen di manipuler, et dafay jur ay musiba yoo xamante ni kenn mënu koo contrôler.
Parce que coowal reddition des comptes moom, kenn mënu koo génne ci li nga xamante ni moo ñeel bilan wu Sonko ak Diomaye, te ci cadre boobu la ñu tegee woon loxo ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, mais également ak ñeneen ci ñi nga xamante ni amoon nañ ay nombal tànk ci nguuru Macky Sall, ku ci mel ni Mansour Faye, Moustapha Diop nga xam ne jàppoon tamit ci wàllu fonds Covid yi, xamante ni bàyyi nañ ko également tamit tout récemment, ak yeneen mbir tamit, nit yu nga xamante ni jotoon nañ leen teg loxo, donte ni le cas Lat Diop xaw na différent tuuti, mais moom it tegoon nañ ko loxo. Loolu tamit mu nekk lu comptable ci li nga xamante ni moom moo di bilan Diomaye ak Ousmane Sonko ci 2 ans yi.
Waaw, teg loxo moom, Penda, bon, du guleet aussi bu ñu waxantee dëgg, parce que bu ñu fàtte ni aussi justice dafa am ci réew, mais justice aussi dafa am nu mu war a doxee. Booy teg loxo nit, na fekk nga am loo xamante ni lu dëgër, lu leer a leer moo tax nga koy teg loxo. Mais teg loxo nit fekk vraiment li nga téye dëgërul, wala léeg-léeg, et c'est ça qui est dommage, ñi nekk ci langue politique bi ñooy dem sax ba yàq liggéeyu justice, parce que boo amee doole wala nga yaakaar ni am nga doole parce que da nga nekk ci nguur gi wala nga am beneen xeetu doole wala dogal, nga yëkkati baat ne kat Penda mii, xaaral rek bu ma jógee ci kawam di nga di la gis. Quelque temps après ñu gis que Penda effectivement nëbb nañ ko jant bi. Munoo tere nit ñi jàpp ni li tax ñu jàpp Penda, c'est parce que da nga bëggoon ñu jàpp Penda. Moi, je dis que c'est dommage. Loolu moo tax je pense que, comme ni ko boroom xam-xam bi waxee, éthique de responsabilité, éthique de conviction ak éthique de responsabilité ñoo ànd, parce que bu ñu àndul rek, politique dañ koy yàq. Président moo ma doon wax ci di profito aussi yu président Ablaye Wade bi nga xamante ni 100 atam barki démb la ñu doon feete, di ko màggal. Président Abdou Diouf def ma ne ci benn ndaje, monsieur Kane, 15% bi, maanaam li ci ëpp développement la ak éthique la. Bu fekkente ni dañuy def politique comme ni ñu defee, mu ne 5% yi mooy li ñuy woowee politique au sens politicien du terme, maanaam def ay réunion, def ay meeting, def ay élection. Nee na loolu pourcentage bu ndaw la ci politique. Bu fekkente ni politique doxal nañ ko niñ ko war a doxalee, maanaam doxalin bu sell. Xam nga kon politique bonul, parce que politique c'est don de soi la. Comme tu disait Socrate, wax naa ko ci livre bi, le don de soi est une condition de la vertu. Donc def politique, don de soi la, engagement citoyen la, mooy ne man bëgg naa dugal sama loxo pour jàppale sama réew. Donc loolu bonul, mais niñ koy defee wala ñenn ñi niñ koy defee, xëy na mooy indi yenn jafe-jafe yi, bay indi réeroo, bay indi fitna, bay yëngal réew, ba nit ñi di ci loru. Donc defe naa ku ci nekk si ñun ci côté boobu war nga xoolaat sa bopp, ndax au-delà de tout, Sénégal ñun ñoo ko bokk daal.
Ci livre bi tamit def.
Nga ci ay révélation bu ñuy wax ci wàllub yoon ak ci wàllub jàppaate ak yu nu mel, bi nga dikkee ci sa diggante ak l'ancien président Macky Sall, nga xamante ni sax dinañ wax ci li nga xamante ni moo di candidature am ngir jiite li nga xamante ni moom moo di Nations Unies. Nga ñëwoon ci tamit ci nu mu gën a yaatoo, def ay révélation ci bi mu la woowee téléphone, bëggoon na dellu si waat li nga xamante ni moom moo di poste premier ministre jamono bi nga xamante ni dakkaloon na ko. Également waxtaan gi ngeen ci jotoon waxtaan, mais également benn waxtaan sax bi nga xamante ni amaat na ci jamono bi nga xamante ni manifestation yi amoon na en 2021, mu recevoir loolu yow ak sa naataango bi di Alassane Samba Diop, ngeen waxtaan lu bëri. Wax nga ci tamit ci Jean Baptiste Tine bi nga xamante ni après wàccee nañ ko, général Moussa Fall uutu ko. Def nga ci ay révélation parce que boobu temps en tant que journaliste tam demoon nga pour xool président naka la dundee situation boobu yëpp, ngeen jotoon ci tamit am échange bu yaatu. Mais également wax nga ci diggante président ak ki nga xamante ni moo nekkoon premier ministre am bi nga xamante ni moom la tabboon ci jamono bi mu des dee dekkilaat li nga xamante ni moo di poste de PM, muy Amadou Ba. Nga def ci benn révélation peut-être bu ñu bëri umpale, nga ni foofu président Amadou Ba am na guddi bi nga xamante ni moom ak njabootam nelawuñu parce que dañ jàppoon ni président Macky Sall day tëj ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Yow nga jotoon ci dox tànku jéego, àndoon ci ak, fàtte naa tur bi, Elimane Kane su ma juumul, nga wax ci livre bi. Ngeen Elimane Kane wi ngeen demoon seeti ji ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha ngir mu dox ci ay tànku jàmm.
Déedéet, waxuma Serigne Mountakha, tudduma turu.
Xalif nga wax rek, oui.
Ah, boo gisee ci livre bi, Thierno rek laa wax, Thierno.
Waaw.
Tudduma tur bi parce que aussi ci côté boobu bëgg naa garder un peu anonymat bi, mais li am rek mooy.
Mais man jàpp naa ni Sëñ Mountakha la woon.
Ah déet de, loolu dama la koy bàyyi. Non, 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 du mën naa wax sax du moom. Ah, mën naa wax sax du moom.
Ah d'accord, kon.
Non, du moom quoi. Ah, xëy na Penda da nga am yeneen information yi ma amul, mais du moom. En tout cas kilifa diine la boo xamante ni am na kàddu ci réew mi. Te li ko yitteel rek mooy Sénégal nekk ci jàmm. Te nekk ci na itam koo xamante ni dafay duus diisoog ñëpp. Mooy ñu nekk ci politique bi, ci kojj politique bi, ci pouvoir bi, wala nekk ci yeneen anam, koo xamante ni ku ubbeeku la daal. Ah, ku ubbeeku la, te li ko soxal mooy jàmm, mooy Sénégal jëm kanam. Mais li nga wax effectivement ci livre bi bind naa ko, ndaje yi nga xamante ni jot naa am ak président Macky Sall bi may wax ni que dafay indiwaat poste de premier ministre, bi may wax itam ci wàllu li ñu dundoon mars 2021, mu nekkoon lu méttee métti ci réew mi, ba réew mi munoon na ci suux, ba sax xëy na ñu am ci maanaam pardon, changement ci ay anam yoo xamante ni du anam yi ñuy faral di gis ci Sénégal, maanaam ci wàllu démocratie, nit ñi dem voter, tànn ki leen neex, parce que réew mi foofu la toll woon. Boo fàttalikoo, jaxasoo woon na trop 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 trop. Président Macky Sall dund loolu, wax ñu effectivement gis-gisam, ba sax jàpp ni que suñu force de défense et de sécurité war nañ leen gën a, en tout cas ci wàllu maanaam réforme, war nañu xoolaat lan la ñuy def pour ci li ñuy woowee le maintien de l'ordre, ñu gën ko baral ba lu mel ni bu amee nit ñi bañ a am maanaam ragal ne xëy na peut-être réew mi mën na cee des, mën na cee xuus, comment dire, suux plutôt. Loolu effectivement ay waxtaan yoo xamante ni am naa ko ak président Macky Sall. Amadou Ba, booy fàttali ko itam, Penda, effectivement buñ ko tabbee def ko candidat Benno Bokk Yaakaar te mu nekkoon en même temps premier ministre, amoon na ay rumeur yu commencé woon daw, ah, Amadou Ba dañ koy jàpp parce que Amadou Ba dafa ger ay juge, ba ñu tudd ci ñaari juge. Man ci sama bopp, ci samay gëstu en tant que ñaari casquette yi, c'est vrai, ak casquette engagement bi, waaye boo nekkee journaliste Ci lu yàgg yàgg yàgg, toujours sa yenn réflexe yi da nga koy garder. Gëstu naa ci ba waxtaan ci ay juge yu nekk Conseil constitutionnel, ba ci président bi fi nekkoon, jiite woon Conseil constitutionnel te mu génn àddina, président Mamadou Badio Camara. Moom tamit jot naa waxtaan ak moom ci wàllu Amadou Ba. Effectivement, rumeur boobu que dañ ko bëgg a jàpp wala dañ ko nar a jàpp dawoon na.
Ba ci li nga bind ci sa livre bi.
Ah.
Ma ni lan la ci Badio Camara waxoon ci loo ñu mën a fàttali ci li nga bind?
Oui, non, je vais, maa ngi ciy ñëw. Dama ne ci Amadou Ba, effectivement, comme ni nga ko waxee, rumeur yooyu que dañ ko bëggoon jàpp wala dañ ko nar a jàpp dawoon na fi. Ba moom en tant que responsable quand même, xam li état jël ay matukaayam pour dara bañ koo bett. Effectivement, loolu bind naa ko ci livre bi. Ba benn guddi sax fanaanul këram, dafa jël disposition ak ñi ko jege pour mën a maanaam nekk ci un lieu sûr pour daal lu mel ni bañ koo bett. Au-delà de ça, comme ni nga ko waxee, président Mamadou Badio Camara, avant muy faatu naturellement, gannaaw élection 2024, daje na ak moom mois de juillet, le 23 juillet 2024. Ñu teg ci peut-être 9 weer, 10 weer maximum, ci la génn àddina. Jotoon naa waxtaan ak moom, mu ñëwaat ak moom ci yëngu-yëngu yi, ñaari juge yi nga xamante ni dañ leen tuumal que dañ leen ger. Bi ma ko laajee xalaatam, dafa ne vraiment ñooñu ñu ci tuddoon, vraiment ñi mu xam la, ñoo xamante ni dañu maandu, gëmul ne ñu ger leen. Donc loolu du wax boo xamante ni dafa nekk wax bu dëgg, dafa wekku ci lu dëgër. Wa jot na wax loolu, jot na wax itam li tax candidature, yenn candidature yi ñu écarté ko. Ah, ma cité ci par exemple ñetti candidature bu Karim Wade ak Ousmane Sonko. Wax na li tax Conseil constitutionnel maanaam écarté ko, li tax Conseil constitutionnel mënul woon écarté candidature Bassirou Diomaye Faye par exemple. Bul fàtte ni que candidat Amadou Ba defoon na benn recours sax pour ne le candidat Bassirou Diomaye Faye mënul nekk candidat. Ci ñaari argument yi nga xamante ni Conseil constitutionnel def ci sukkandiku, dafa ne benn, le fait que ñu tas Pastef, donte Bassirou Diomaye Faye secrétaire général u Pastef la, warul nekk argument buy tax Conseil constitutionnel di dàq candidature am. Beneen argument bi que dañ ko jàppoon, le fait que mu nekk ci cachot bi te kenn atteegu ko, mun kenn condamné wu ko, loolu munul nekk argument itam pour mu bañ a doon candidat. Gis nga, loolu yëpp boo ko boolee ci situation bi ñu dundoon, avec le recul, man damay faral di wax ni que les planètes étaient alignées pour Bassirou Diomaye Faye. Ni mbir mi bindoo woon, président Macky Sall nekkul candidat, candidat bi mu tànn Amadou Ba, moom tamit ñenn ñi di ko xeex ba position bu mu nekkoon mu nekk position bu fragile. Candidature Karim Wade fii ñu écarté ko, bu Ousmane Sonko ñu écarté ko, alors que effectivement boo seetloo ci li ñuy wax les favoris, ci ñu gënoon fës, ñu jàpp ni xëy na ñoom ñoo ëpp chance que ñeneen ñi pour ñu falu, ñu ma tudd léegi la. Donc tout ça a fait que voilà, les planètes étaient alignées pour Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk bopp réew mi. Loolu itam kéemtaane suñu borom la. Dañ koy nangu.
Tout à fait. Alors, comme pour dire que livre bi li ci nekk yëpp mënuñu ko étaler peut-être tey ci bi lépp daje, waaye nekk na livre bu ama am solo avec des révélations. Ku nekk également wax ko dem jëndi. Mu ngi nii, Troisième alternance au Sénégal, mon double regard. Mais wax nga tamit ci pour rappel, président Abdoulaye Wade ba Macky Sall bi muy jël li nga xamante ni moom moo di réew bi, am na ay séquences yi nga xamante ni fàttali nga ko. Lu nu mel daf may permettre.
Ma laaj la tamit noo dundee keroog 100 ans Wade yi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal célébré nañ ko, donte ni ñenn ñi nee nañu président xaw na def, xaw na ci xajam, xaw na ko xajamal tuuti ak discours am bi nga xamante ni tenir na ko. Ñenn ngi jàpp ni dafa lancé des pics à Ousmane Sonko.
Waaw, man ci sama bopp, wax dëgg Yàlla, def naa benn tweet pour wax ne kàddu yi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko jëmale ko ci président Abdoulaye Wade, nga xamante ni 100 atam la ñuy célébrer, la ñuy màggal, te mu mérité ko. Dama ne discours bu baax la, waaye dama ne bu fekkente ni yenn kàddu yi def ko wax pour jëmale ko ci ki nekkoon premier ministre am te ñu àndoon, bu dee daf koy gaaruwaale, man dama jàpp ni warul woon am, parce que lu mel ni moment yu mel ni dañu war a booloo ñun ñëpp, ñu xam ne Sénégal moo tax ñu war a màggal ki nekkoon njiitu réewu Sénégal, ñëpp ñoo war a taxaw màggal ko. Mais bu fekkente ni dañ ci raxaale yenn affaires yi, xëy na munoon na ñàkk. Ma jàpp ni loolu donc effectivement ci ay passage du discours bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko, bu ci nekkul woon sax du yàq dara. En tout cas ñi bëri dañu jàpp ni dafa am ku moomoon wax boobu, wax jooju. Mu wax ni moom président Bassirou Diomaye Faye ci français: "On peut s'opposer sans se déchirer et se succéder sans se détruire." Toujours ci màggal, maanaam sargal président Ablaye Wade. Man, j'ai envie de le prendre au mot. Effectivement, ñi nga xamante ni tey ànduñu ak nguuram, lañ war nañ leen jox cër, maanaam kujj politique bi. Waaye itam moom ci boppam, puisque am na kum fi wuutu te mu tudd président Macky Sall, ku nekk si ñoom war ngaa jox cër sa morom. Ki dem war naa jox cër ki ko wuutu, ki nga xamante ni moom moo toog war naa jox cër ki nga xamante ni moom la remplacer. Wàcc kay daanoo ci gën a gaaw penda. Tey est-ce que président Bassirou Diomaye Faye ci kàddoom warul taxaw ne: "Ah, man ak président Macky Sall de war nañu mën a gis toog. D'ailleurs sax invité naa ko sax pour mu ñëw Sénégal. Ah, ragal naa de, ragal naa ci mën naa juum." Bu waxee loolu, président Macky Sall, lu mu jàpp mënti jàpp, moo xam Maroc la nekk wala feneen la nekk, dina ñëw toog ak moom. Bu ñu toogee, c'est l'occasion de wax ni waxtaan nañu, déggoowuñu ci lépp, waaye li ci am solo, li ci ëpp solo, xëy na déggoo nañu. Man tey gii, en tant que njiitu réewu Sénégal, dama jël décision pour jàppale sama ki ma wuutu, président Macky Sall, pour candidature am ci bopp Organisation des Nations Unies, maanaam ONU. Man, pour man, il ne faut pas que le président Bassirou Diomaye Faye s'arrête en si bon chemin, maanaam na dem jusqu'au bout, comme ni ma ko waxee, wàcc daanoo ci gën a gaaw. Mais ma daaneel, Penda, ci wàllu président Ablaye Wade am 100 at, man tamit dama koy sargal, di ko ñaanal wër, ndax bu ñu seetloo, bu ñu natte maanaam histoire am, jaar-jaaram, ba mu nekkee opposant, nekk jàngalekat, ba nekk ci boppu réew mi, mën nañu jàpp ne vraiment def na liggéey bu am solo. Mën nañ ko wax ne gàcce ngaalaam. Donte man bu ma ko waxee, man en tant que Mamour Ibra Kane, souvent dañuy génnee vidéo bi nga xamante ni jotoon naa ko laaj benn laaj, te mu nekkoon aussi liggéey boo xamante ni en tant que journaliste dama jàppoon ni sama liggéey laay def. Léeg-léeg gars yi génnee ko, mais au-delà de tout ça, dama jàpp ni sur l'ensemble de son œuvre, mérité na ñu màggal ko, ñu sargal ko, surtout nag ci 100 at yi nga xamante ni moom la am. Ah, am 100 at kat yombul. Ñun ñëpp dañuy ñaan suñu borom mu may ñu ko te ñu ànd ak suñu sago. Loolu defe naa lu am solo la ci réewu Sénégal, que Am ay moment nit ñi ku nekk nga fàtte sa bopp, ñu fàtte lii taxoon ñu réero, jiital réew mi. Ça ne veut pas dire nag que nit moom, que tu es parfait. Amul kenn ku parfait, suñu borom rek moo parfait. Donc loolu daal laa bëggoon wax ci wàllu président Abdoulaye Wade ak sargal biñ ko sargal.
Oui, Macky Sall moom mi ngi woy ba tey ci agenda am, mi ngi waajal boppam bu baax ngir mun a nekk prochain secrétaire général bu Nations Unies. Tey ñu waroon am daje moom ak yeneen candidats yi. À la place, il a préféré faire une vidéo. Ci boobu la vidéo nag mu ngi fàttaliwaat attente yu mu am, mais également li mu fas yéene def tey ji buñ ko falee. Jàpp na ni tamit ONU dafa war a gën a mun a sëgg ci li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe ak ni ñuy soppee li nga xamante ni moom moo di xar kanamu àdduna bi ci fi ñu jëm. Lu ni mel bokk na ci li mu ko waxee ci tënk ci ab vidéo bu mu def. Mais jàpp nga ni tey jii, au-delà de boobu les postes, président Macky Sall war a mun a waaw ñëwaat daganaat baatu askan bi en 2029?
Waaw, du ma nettali gént jàmbur, xaw ma ndax sax mi ngi koy gént. Gént yi nga xamante ni moom la génne te ñun ñëpp ñu gis ko, dégg ko, mooy li nga wax ni maanaam dafa samp ndëndam pour jiite ONU. Am ñu bari sax dañu doon xeex président Macky Sall bi mu nekkee ci nguur gi. Gis naa ñi ci bari bàyyi loolu yëpp, fàtte loolu yëpp, di ko jàppale, parce que dañu jàpp ni buñ ko jàppale, Sénégal la ñu jàppale. Loolu moo tax ma gëm ne ba tey gi nguuru Sénégal war naa mën a jàppale président Macky Sall. D'abord nañu seet fan la, maanaam fan lay mujje ak candidature am. Su ko defee, bu fekkente ni ba léegi am na peut-être xelam mi ngi ci ñëwaat ci Sénégal. D'abord doomu réew mi la. Man su doon sama sago, boo génnee bàyyi nguur gi sax nga toog ci réew mi, parce que dañ lay soxla. Bu fekkente ni au-delà de ñëwaat dafa bëgg a maanaam ñu joxaat ko réew mi pour mu jiite ko, loolu moom moo koy waxal boppam. Par contre, li nga xamante ni man gëm naa ko, c'est par rapport surtout à l'opposition, maanaam kujje politique bi. Man gëm naa ni de am na lu fi xewoon ci wàllu maanaam ñi fi nekkoon. Président Macky Sall ne man nekkatuma candidat, ba un moment donné affaire bi jaxasoo, ñu bëgg a bëtal élection yi ba Conseil constitutionnel bañ, mu tànn Amadou Ba def ko candidat mu nekkoon premier ministre am. Ba un moment mbir yi jaxasoo ci seen biir. Man ma jàppaloon sax Amadou Ba, comme ni ko ñëpp xamee, ak mouvement Demain c'est maintenant. Man gëm naa ni de ñaar ñi, président Macky Sall ak ancien premier ministre Amadou Ba, ci wàllu kujj politique, taxawaayu kujj politique, foog ñu toog wax. Ay magum jëmm lañu nag, surtout responsabilité bi ñu am. Daanaka sax man awma benn conseil bi ma leen jox, waaye am naa sañ-sañ joxe sama xalaat, parce que dama jàpp ni bu ñu toogul waxtaan ba am lu ñu tënk, dina am loo xamante ni lu des, jaxasoo bi dina continuer di jaxasoo, surtout ci côté kujj politique bi.
Jàpp nga ni war nañ jëm ci ab report élection locale yi? Ousmane Sonko moom mi ngi araftu moom.
Bon, xam nga report élection moom, bu ñu waxantee dëgg, bu fekkente ni principe la ñuy doxe, kenn mënul ànd ak ñuy bëtal élection, muy élection locale, élection législative wala élection présidentielle, parce que saa yi ñu taxawee bëgg ko bëtal, ñu am ñi taxaw bañ. Defe naa logique boobu la ñu war a topp. Mais au-delà de ça, Penda, sa question li mu indi mooy que ni rupture consensus bi nga xamante ni dañ ko yàgg am ci réew mi, te depuis ay at, il faut le dire, ñuy jël ay décisions yuy jaxase maanaam réew mi. Sànq tudd naa ci bi ñu bëggee bëtal élection présidentielle, mën nañ ci teg keroog coppite yi ñu indi ci code électoral bi, majorité Pastef Nga xam ne dafa am doole, lu mu bëgg a voter ci loi tey gi mën na ko def. Mu modifier article 29 à article 30 ci loolu, te ñu jàngat ne li tax ñu def ko, c'est parce que dañu jàpp ni seen njiit, pour mu mën a nekk candidat 2029, fokk ñu laal maanaam code électoral bi. Loolu waroon na mën a ñàkk, surtout d'ailleurs que nekk candidat, attention, kenn mooy décider kii nag kii mën a nekk candidat ak ki mënul nekk candidat ci wàllu élection présidentielle wala ci élection législative, mooy le Conseil constitutionnel. Loolu buñ ko fàtte. Donc rupture du consensus boobu moom mooy indi ay jafe-jafe, moom mooy indi fitna. Loolu moo tax élection locale bii di ñëw, te normalement mu war a am début 2027, lu ci mënti am, nañu toog waxtaane ko. Mais kenn taxaw rek, man parce que am naa décret wala mën naa voter loi parce que man maa am majorité, damay jël dogal. Boo ko defalee, boo ko defee, da ngay indi musiba, da ngay dugal réew mi ci guut.
Ah, sa commentaire wala si sa gis-gis fi ñuy daanelee ci wàllub tàggat yaram, Coupe du monde bi, participation wu gaynde yi, tey sax ñu war a amal match amical suñu diggante ak Arabie Saoudite. Ban jàngat nga ci am ci wàccaay yi? États-Unis nag durcir vraiment yëf yi, contrôle yi métti ci gaynde yi, visa yi tamit compliqué, su douzième gaynde yi mënuñu dem, métti na.
Waaw, métti na lool sax, ba finalement on se dit Coupe du monde bi ndax waroon na am sax États-Unis, wax dëgg Yàlla. Gannaaw bi ñuy ñaanalee gaynde yi te ñu yeesalaat suñu maanaam suñu confiance ci ñoom, parce que jàpp nañ ne bu soobee suñu boroom mën nañu def Coupe du monde bu am solo, ba dem sax final, ba ñu indi fi coupe bi. Loolu dañ ko war a gëm quoi. Pour man dañ ko war a gëm. Dañ ko war a gëm d'abord, parce que nekk nit boo dem, doo dem ci jongante, pardon, di limiter say ambition, surtout que am nañu équipe boo xamante ni war na ko mën a def. Te boo xoolee progression équipe africaine yi tey jii, bu ñu waxee am na équipe Afrique, damay ñaan Yàlla mu doon Sénégal, dem na final ba jël Coupe du monde, warul bett bett kenn. Parce que bu njëkk dañuy ñëw ñu door ñu ay 10, après ñu commencé di raam di raam bay qualifié huitième de finale, après dem ba quart de finale, ba joué nañu sax demi finale ci Coupe du monde bu mujj bi. Kon nag final moo des, te final bi Yàlla na doon Coupe du monde bi, te Yàlla na doon Sénégal, moom lay ñaan Yàlla. Au delà de ça, États-Unis, wax dëgg Yàlla, penn tey man d'abord benn gis nga supporters sénégalais yi comme yeneen supporters yeneen réew yi, mais surtout supporters Afrique yi, daanaka amuñu possibilité dem. Tey gaynde yi duñu am supporter yu leen gunge. Donte alhamdulillah foofa ca Amérique, ba bu ñu soree sax ba ñu war a dem ay Canada, am na ay Sénégalais yu fa nekk, xam naa dinañu taxaw tem jàppale suñu gaynde. Mais dañuy ñaawlu maanaam ci côté visa yi, niñ ko doxale. Nga teg ci journalistes yi, la presse. Tey jii boo moytul ay tuuti journalistes yi ñoo nar a couvrir maanaam Coupe du monde bi. Loolu yëpp problème visa moo ko indi. Nga teg ci au plan continental, benn bu ñu la waxee suñu arbitre bu gën a xarañ ca Afrique, mooy Somalien bi ñuy woowee Omar Artan, dem ba États-Unis ñu refoulé ko, te FIFA tànn ko pour mu bokk ci arbitre yi. Loolu c'est inacceptable. Rafetul, te dafa mel ni vraiment Afrique daal, bon, xam nañu gouvernement États-Unis bi fi nekk tey nu muy doxalee ci wàllu immigration, mais Afrique moom vraiment dañ ko ñàkk respecté, te loolu waruñu ko nangu. Vraiment man je pense sax au-delà FIFA war na ci yey yan, même Union africaine ci boppam, parce que foofu la mbir mi toll, war na wax ni ah mais quand même meilleur arbitre africain lañu tànn, mu war a arbitrer, mais li tax ngeen refoulé? Te ba léegi amul benn raison bu taxaw boo xamante ni maanaam waa Amérique joxe nañ. Alors que xam nañu Coupe du monde bi business bu rëy a rëy. Seetal rek pen Est-ce que xam nga ci 48 réew yi nga xamante ni dañuy jongante ci Coupe du monde bi, bu ci nekk ci préparation ak participation rek jox nañ la lu toll 10 500 000 dollars? Loolu mi ngi toll ci plus de 6 milliards de francs CFA. Calculé wu ma ci boo soree ci compétition bi ba nga jël coupe bi. Ku jël coupe bi, ku jël ndam li, di nga am 40 millions de dollars. Mais FIFA, 11 milliards de dollars ci 37 jours de compétition bi lay la la ciy am. 11 milliards de, xam nga ñaata la? Mooy budget wu Sénégal pratiquement.
Dégg nga.
Ça fait presque 6 600 milliards de francs CFA. Loolu mooy budget Sénégal ci 37 fan, maanaam fan. Pour te dire, c'est un gros business, mais business la boo xamante ni, rawatina Coupe du monde bi, boo xamante ni dafa jural ay jafe-jafe, maanaam réew yi, parce que mënuñu fexe ba mën a jàppale cette équipe yi nga xamante ni dañu bokk ci.
Alors doyen Mamadou, waxtu bi jeex na. Ça a été un plaisir comme toujours janoo ak yow, di la santaat tamit, donte ni jot bi mayeewu ko. Ku ne xam na ni biti réew moom seen activités yi bëri na lool, waaye quand même nga nangu ñoo cofal tuuti ci sa temps, ñu waxtaanee réew mi, waxtaanee également sa livre bu yees bi nga xamante ni am na solo lool, ñu parcourir ki yenn ci ay feuilles, waxtaan ci également, nga indi ci ay leeral ci ba tey intérêt wu Sénégalais. Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin, ginnaaw bañ la sante ba noppi.
Waaw, xanaa di ñaanal jàmm Sénégalais yépp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan itam suñu borom, surtout nag jëmale ko ci nguur gi, ñu liggéey faj soxla nit ñi, parce que nit ñi sonn nañu. Kujja politique bi aussi, ñu taxaw taxaw temm, ndax démocratie dafa soxla bu fekkente ni pouvoir day gouverner, opposition dafay opposé wu. Ñaan bu mujj bi nag jëmale ko kay suñu gaynde yi, puisque foofu la ñu mujjee. Yàlla ñu jël Coupe du monde ba am suñu première étoile mondiale, incha Allah.
Allahumma amin, allahumma amin. Alors mu doonoon seen entretien du jour ay comme invité Mamadou Ibra Kane. Moom nag, pour rappel, dafa xaatim livre bu yees bi tuddee ko Troisième alternance au Sénégal, mon double regard, confidence du sage Mamadou Badio Camara, défunt président du Conseil constitutionnel. Waaye également xam ngeen ni nag Mamadou également moom mooy njiital leader, moom mooy njiital mouvement bi di Demain c'est maintenant. Tey nag ñu amoon ak moom waxtaan bu yaatu, waxtaan nañ ci actualité bi, waxtaan nañu ci yenn ci ay feuilles ci livre bi, tout en espérant que ñu fi waxtaanee yëpp jëriñ na leen. Di remercier également équipe technique bi ñu accompagner ci bilib jotaay. Ismaïla Fall moo nekkoon ci machine bi. La rédaction de Sénégal 7, yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.